Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saaxibul fadila wala shila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaan Yàlla gudd fan, wér yaram, waaye noonu lañ koy ñaanale mboolem njabootu Serigne Touba gi. Mbokk yi ñu bàyyi xel, ñu ngi fii ci jumaay Touba, ànd ak daayira bu mag bi nga xamante ne mooy daayira Muxaddamatul Xidma, di taxawee lépp luy liggéeyu jumaa ji, lépp luy setal ak diggante mbir jumaa ji ak armeel yi ak li ko wër. Ba tax na tey jii di weeru koor wi, kenn ku ne xam na ne dafa am ndog yu am solo yoo xamante ne ñu ngi ko fiy def, di ko ànd ak taalibe Serigne Touba yi fu ñu mën a nekk ci réew mi. Ñu ciy invité nag jëm yi nga xamante ne ñooy ay dawaayir, waaye ñi nga xamante ne nag ñoom lañ dalal tey ji nag, jàpp naa ne ñoom sax ci biir daayira Muxaddamatul Xidma lañ bokk, di jëm yoo xamante ne nag ñoom féetewuñ ci biir dëkk bi, féetewuñ ci biir réew mi, waaye bitim réew lañ leen mën a jàppe, ndax sëñ Ma Fari Ndiaye mii ñu te fegool moom mooy coordonnateur bi nga xamante mooy coordonné bépp membre boo xamante ne mi ngi ci bitim réew mi te nekk ci Afrique gépp, moom moo leen géré, di coordonnateur ci wàllum continent bi di Afrique. Kon xam naa dañ ko jox kàddu gi moom Baye Ma Fari mu nuyoo, su nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di doolee sant Serigne Touba Xaadim Rasul, di ñaan Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njaboot Serigne Touba gépp ak mbooleem Cheikh Serigne Touba yëpp. Waaye noonu lañu siyaare Serigne Khalid Mbacké mi toogaayu toom Maam Thierno Ibrahima Fati, di siyaare Alhaaji Maam Thierno Mbacké moom Serigne Cheikh Bal doon sunu Serigne, waaye di siyaare Serigne Fallou Ndiaye sunu xalifa Përi Ndiaye ak mboolem askanu Përi Ndiaye yëpp. Ñooy fii ci jumaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ji, ànd ak Serigne Sadikh Kane, ñu bokk ci daayira Muxaddamatul Xidma bu Côte d'Ivoire. Waaw, kon dañ lay jox nga laaj wala?
Waaw, moo daayira Muxaddamatul Xidma bu Côte d'Ivoire nga jógee, waaye dafa mel ne bu ma juumut yow yaay coordonné daayira bépp ci wàllum Afrique. Naka nga koy liggantee ak ndax da nga am ay cellules yooyu amal ci dëkk yi wala yow yaa koy liggante sa bopp?
Waaw, daayira Muxaddamatul Xidma biñ ma ci joxee ndigal pour ma yaatal ko, damaa jógee fii dem Mali, Bamako laa njëkk a dem. Bi ma demee Bamako, ma waxtaan ci ku ñuy wax sëñ Mame Balla Gueye, ñoo nga siyaare ba mboolem waa daayira Mali yëpp. Biñ jubóog ci mu yor liggéey ba. Bi ma fa jógee ma jàll Côte d'Ivoire, maa ngi njëkk a jaar dëkk bu ñuy wax Yamoussoukro, ma waxtaan ci ku ñuy wax sëñ Touba Lo, mu nangul ma ko, ma jox ko liggéey bi mu yor ko. Ñoo ngi ko siyaare baax sëñ Balla Diop jëwriñ ya. Ba ñu fa jógee ma jàll Abidjan, Treichville, ñu ngi siyaare sëriñ Magumba Thiam ma fa jëwriñu sëriñ Touba. Bi ñu waxtaanee sëriñ Sadikh Kane mii, mu nangoo yor liggéey bi, ma jox ko ca Treichville. Daal di waxtaan ak waa Adjamé, jox leen liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, sëñ Sadikh Kane mi jàmbaar la ci lool. Waaye ren jii nag Côte d'Ivoire dañu caa taxawaay taxawaay bu mat sëkk ci njiitu Alhaaji Magumba Thiam mi jëwriñ sëñ Touba ji, ak sëriñ Aliou Thiam ñi jëwriñ Foyer Daarini, ak sëriñ Bara Fall mi jëwriñ Adjamé. Ñu def ci taxawaay bu mat sëkk, ànd ak taalibi sëñ Touba ya fa nekk, ñu def effort bu rëy, mboolem jëwriñ ñi nekk Côte d'Ivoire yëpp ñu def ci seen loxo, def ko seen yitte ba ñu yónnee addee ji ñu yónnee. Te ñu dolli ci ne it ñu ngi waajal màggal gi, ndaxte it yeggu ci ginnaaw yabal na fi si ku ñuy wax sëriñ Dame Diaw, mu yëkkati fi kàddu ci turu Côte d'Ivoire gépp. Waaye jëf moom bu rëyee faaw da nga sant ñi ko jëf, ndax ñu gën a góorgóorlu bokk waajal màggal gi.
Macha Allah, boo noonu am na solo, muy liggéey boo xam ne yaa ngi koy liggéey ci bitim réew, ànd ko ak jëwriñ yooyu nga wax. Ginnaaw bi ngeen dajalee seen i addiya jox ko waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nekk fii ci Touba, ren bi nga dikkee fekkee ndogu yi nga xamante ne fekki nga ko, lan mooy yëg-yëg bi nga xamante ne am nga ko, ak tamit réew yi ci des, ndax am yaa ngi ay pexe ngir jokkoole ko ak ñoom?
Waaw, wax dëgg Yàlla, biñ ñëwee tey jii ci ngoon, sunu xol sedd na, sunu xel dal na, sunu yaakaar doole ko na. Doole nañu sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, waaye doole nañu sant waa daayira Muxaddamatul Xidma, ndaxte jëf ji ma gis ngeen def ko fii ci ndogu yi ak it jataayu xam-xam bi ñu def fii, mbokk julli yëpp di ci jaru jariñu, mbokk Sénégal ak monde entier, loolu lu am solo la. Hôpital bi ngeen ma woon fii ma gis ko, ñii di ci faj mbokk julli, mbokk taalibe yi, loolu lu am solo la. Liggéey bi nag yemale wuñ ko Côte d'Ivoire dong, ndax ba ma jógee Côte d'Ivoire jaar na dëkk bu ñuy wax Cotonou ci Lomé, waxaan ci ko ñu wax sëñ Mamadou Dramé. Ba ma jógee Cotonou dem naa Gabon, Libreville. Maa ngi siyaare bu baax a baax waa Gabon gépp, di ci jiital sëriñ Abdourahmane Mbacke, ma doon sëtu borom Daaru Muxti, nekk imaamu kër Sëñ Tuubaa ga, nekk fa taxawaay bu rafet. Waaye maa ngi siyaare sëriñ Jili Fall, nekk sëtu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall, yor fa taxawaay bu rafet bu mat sëkk. Waaye Gabon nag ñiy siyaare ba sëriñ Badou Sène, may coordonnateur u daayira Muxaddamatul Xidma, am fa taxawaay bu mat sëkk ak mboolem jëwriñ ñi àndal liggéey Sëñ Tuubaa bépp. Te seen jëf ji ñu jëf waa Gabon agsi na, ñu ngi koy rafetlu lool, suñu xol sedd na ci lool.
Waaye ñu ngi leen soññi ñoom jëwriñ ñi, ñoom ñëpp ñu bokk waajal màggalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi. Ñu xam ne jumaa ji ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, ñuy sant ñëpp daal.
Mu mel ne tamit am na kàddu yooyu soññee jëmee ci ñi nga xamante ne ñooy membre yi nga xamante ne ñoo ne ci biti, ngir ñu gën koo farlu ci liggéey bi nga xamante ne bàq bu tooy la boo xamante ne boo ci jëmbatee rek xal seen nga yaakaar njiw rafet. Lan mooy kàddu soññee yi ngay def?
Waaw, xanaa gën a soññiwaat rek mbokki taalibe yi, ndax waa Gana ñu ngi leen soññ ci liggéey bi, ñu ngi leen déglu, ak waa Cameroun ci njiitu Sëriñ Cheikh Gueye mi nekk Douala, ñoo ngi ko siyaare ba ak Alaaji Ñas mi ñu joxoon liggéey bi foofu. Di soññi Alaaji Omar Gueye mi nekk Yaoundé ak sëñ Fallou Mangara ak sëñ Cheikh Gueye ak sëñ Cheikh Thiam xasida, ñu gën a góorgóorlu ci jumaay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jàmbaar lañ lool, kenn mënu leen, waaye dañ leen di gën a soññi rek. Waaye ñu ngi soññ it waa Afrique du Sud bu baax a baax a baax, di ci njiitu sëñ Moussa Mbaye ak jëwriñ ya ngànk liggéey ba, ñu ngi leen di tàllal loxo ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ngi siyaar it waa Gambie gii jéeg it, ñu ngi leen soññ ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, ak waa Gambie, ak waa Guinée Bissau, ak waa Guinée Conakry, ak waa Bénin, ak waa Burkina Faso. Ñun ñëpp ñu ngi leen soññi ñu gën a góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba bi, ndax Serigne Touba gi li wax ci jumaa ji rëy na lool. Kon nag ñun mbokk taalibe yi, ñun ñëpp ñoo war a góorgóorlu ci jumaay Serigne Touba ji, ndaxte jumaa ji li ci aju dafa bari, ndax mukat yi ne ci jumaa ji dañ koy war di changé, lamp yi fi nekk it dañ koy war di changé, clim yi fi ne dañ koy war di changé. Tey mbooleem gan yi ñu am ñu jógee ci international bi, kilifa yëpp ku fi agsi ci jumaa ji lañ lay indi. Ñun mbokk jullit yi, ñun mbokk taalibe yi it, képp ku ñëw Touba li ngeen njëkk a bëgg ñëw ci jumaa ju tedd ji ba siyaar suñu sang bu tedd bi muy suñu yaakaar tey ëllëg, muy Seexul Xaddim. Te waa daayira bi it ñun ñoo yor margu bi, ñoo ko yor, ñoo yor almeeri Baqiya. Te bari na ay jumaa yu ne ci dëkk bi, waa jumaa ji ñoo leen di toppatoo. Bi ñu waaj a ubbi Masaalikul Jinaan, waa daayira bi ñoo fa jiitu waxtaan ak ñoom, formé ña fa nekk. Loolu liggéey bu rëy la. Màggal Poroxaan yi da nga leen gis ñu dem fa nekk ak ñooña ba màggal gi jàll. Kon nag ñun mbokki jullit yëpp ak mbokki taalib yëpp nañ gën a góorgóorlu ci liggéey Serigne Touba bi. Xam ne Serigne Touba kat ñi mu bor daa am ak pay, te joxe fi addiya benn tàndarma dong nit lekk ko, tuyaaba ji kenn xamul mu toll. Te Serigne Touba sunu yaakaar tey ëllëg ne nee na lu baax loo ci def lu mu bari bari, boo gontan fanaan àllaaxira da nga ko xeeb. Nee bu dee safaan lu mu tuuti tuuti day, boo gontan fanaan àllaaxira da nga ko naw ba bu dee léegi du ma ko def. Kon nag nañ gën a góorgóorlu baax ci liggéey Serigne Touba bi. Waaye ñoo ngi siyaare bu baax a baax nag waa Côte d'Ivoire ci njiitu Alhaaji ma Gumba Caam may jëwriñ Serigne Touba, di teg sëñ Bara Fall ak mbooleem jëwriñ yëpp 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 li nga xam ne liggéey bi daal seen liggéey la. Ñu ngi siyaare sëñ Saddex Kan mii ñu àndal bu baax a baax, di ko sant baax, di ko gërëm, di siyaare mbooleem waa jumaa ji, li commencé sëñ Afia Bousso ak sëñ Blaat Bousso, sëñ Blaat Maxtaar, sëñ Blaat Thierno, sëñ Blaat Matalib ak sëñ Jili ak ñëpp daal, béywuñ kenn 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 rek. Sant nañ leen baax, suñu xol sedd na, suñu xel dal na, suñu yaakaar dooleeku na. Kon jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Baye Mafary Ndiaye. Moom lañ dalaloon tey jii, muy bokk ci daaira Muxaddamatul Xidma, di membre boo xamante ne moom moo jiite di coordonné Afrique gépp. Dégg ngeen dëkk yu sell yooyu mu lim yëpp, nga xamante ne taalibe yi fa nekk yëpp moom moo leen di coordonné ngir ñuy dajale seen addiya di ko indi ci liggéey bu am solo bi. Li ngi feggoon nag ak sunu baay Serigne Abdou Lahad Bousso Mamassa, di jëmm joo xamante ne mooy nekk ci lajna istixbaal bi nga xamante ne moom ñi nga xamante ne ñoom ñooy accueil bi. Nga gis ne bu liggéeyee rek, nga gis ne liggéey bu rafet lay def, di dalal gan ñi, di saafonte ak ñoom, di waxtaan ak ñoom. Waaye di koo xamante ne bu liggéeyal Serigne Touba amoon noppal, ñu ne mën naa noppal ndax kilifa la, waaye tiwut day digg chaque jour di renouveler effort am, di def ngir liggéeyal Serigne Touba ci nit ñi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, ànd koog mboolem daayira Muxaddamatul Xidma bépp. Sant leen, gërëm leen, di leen jox dig daje fii ak suba incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.